Bismillah mbokki réew mi, mbokki Sénégal, mbokk yi seetaan MPROD TV. Tey ñëw nañ seet si jàmbaar waaye borom këwoon, ñaankatu Yàlla, muy Serigne Mohamed Thiam, borom assurance. Bu ñu nee këwoon nag, mbokk yi, dëkk cosaan la, waaye dëkk ceddo la, dëkk xar baax la. Dëkk bi moo sësaloo ak Kaolack. Am na li nga xamante ni mooy dex, waaye am na li nga xamante ni mooy àll ak garab yu naat. Ñu seeti sëriñ bi di kilifa di jàmbaar. Ma bëgg ñu waxtaan ci lu bëree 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 bëri. Sëñ bi, gannaaw ba nga nuyoo, dañ la gis tey nga def lu doy waar, jël béjjën bu xonq dugal ko ci poos. Ginnaaw ba nga nuyoo, yan leeral ngay andi ci béjjën bi ak lu waral concentration bi nga xamante ni fekke nañ la ko tey ci dëkk bi?
Bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billahi al alil azim. Bismillahi shafi, bismillahi kafi, bismillahi maafi, bismillahi allazi la yadurru maa ismi shay'un fi l ardi wala fi samai wa huwa samiul alim. Alhamdulillah, usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kon li nga gis rek noonu rek, noonu dong la amee. Muy jamono ji dama nekk ci jamono yoo xamante ni jamonoy defaru la. Defaru ndax lan? Ñu baree baree bare dañoo dal sama kaw ci wàllu mystique. Moo tax nag fii nii danga maa fekk ma ne woon ci aw xeex woo xamante ni maa ngi koy jëflanteel ngir képp koo xamante ni da nga jug pour dal sama kaw. Ci loolu laa nekkoon.
Mbër yàgg na fee ñëw sàkku ndam ci li nga xamante ni mooy wàllum combat. Mbër yàgg na fee ñëw ñaan lu su fi am li nga xamante ni mooy ndam ci combat. Làmb ji naqari woon na jamono ci ginnaaw ndax combat amul woon, mais ren combat yi neex na. Am na ci mbër yoo xamante ni am nañ ci ñaar ba ñetti combat war koo bëree, muy làmb yoo xamante ni làmb yu neex la.
Sëñ bi, dëgg la, fii mbër mu fi mës a ñëw am nga ndam. Loolu moom lu wér la. Waaye nag seen mbokk moom di Balla Gaye 2, gis naa ne dafa jël ñetti avance pour ñetti combat. Am na ci combat boo xamante ni bu deful attention fa lay dalee yàq ba faw nag. Loolu maa leen ko wax.
Ah, li doy na waar de. Balla Gaye 2 nga xamante ni nit ñee ko bëgg, xale yi bëgg ko, ñëpp bëgg ko, ba pare mooy neexal làmb, sëñ bi.
Am na lu fi jaaroon te yaakaar naa ne mos am ci histoire làmb. Yékini moo def 12 ans ci roi des arènes bi. Donc fii moom lépp loo gis rek yaakaar ne warul mën a am rek am na fi. Yékini bis ba mu bëree dafa nekk bis boo xam newuloon bisam. Bu bëri woon ak yaaw jaal sax, yaaw jaal da koy daan bis boobu. Balla Gaye mii nag gisal naa ko ay sarax yoo xamante ni bu ko defee ñetti combat yëpp, incha Allahu taala dana ci am ndam. Waaye bu ko deful, dana ci am combat boo xamante ni dana ci am lu ko métti lool sax. Carrière am mën na faa dalee rax ba faw.
Mais jug pour dal sa kaw, loolu ki def loolu nan la? Sëriñ la wala ban façon dal sa kaw? Dama bëgg tamit askan wi ñu xam bu baax a baax lan mooy dayob wax ji. Kan moo dal sa kaw? Dama bëgg wax ji leer.
Waaw, xam nga dafa am ñu baree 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 bari ci réew mi xam ne seen kaaraange ci wàllu mystique, Yàlla sama loxo la ko teg. Léegi nag buñ xoolee xool xool gis ne carrément doomu aadama mënuñ koo atteindre, dañuy jéem a xool ka koy protéger. Looloo waral ñu dal sama kaw ci wàllu mystiquement. Voilà, jamono ji nag dama nekk ci préparation mystique boo xamante ni su ma noppee ci loolu, mbooleem koo xamante ni ka ngay jëflanteeg ci man la làqatu ba yeboo nga waaj, ndax man it danaa dal sa kaw incha Allah.
Kon dafa am ay nit ñoo xamante ni da nga leen a sàmm, di leen ñaanal ci wàllu kaaraange, waaye di leen ñaanal ci seen wàllu àdduna. Biñ leen songee mënuñ leen a daan, ñu ne léegi xaar ñu songu sëriñ ba nga xamante ni moo leen ngemb.
Waaw, loolu la, parce que ginnaaw bi ma defee istixaara bi ma seetee, wan nañ ma ñi nga xamante ni ñoom ñoo jug ci wàllu woowu, jëflanteeg man ci wàllu xam-xam bu ñuul. Waaw, mën naa geer ak ñoom ci Alxuraan gi, waaye dama leen di fekk ci domaine boobu ñu nekk, duma leen te ñoo xam ne maa leen mën ci bii boor, mën leen ci bee boor.
Ci seet boobu nga wax ci laa bëgg ñu njëkk cee andi ay leeral, ndax sëñ Mohamed Thiam borom assurance, am na ñu ne seet kenn dàqalu ko ci réew mi. Am na ñu ne sa seet day gis bay gis li nga xamante ni mooy tur. Sëñ bi, dégg naa nit dalay woo nga ne ko coupeel, diw mooy sa yaay, diw mooy sa baay. Da nga koy faral di def ci li nga xamante ni mooy seet. Léeg-léeg bu la dikkalee, ban secret ngay seetee ba am résultat yu leer noonu ci doomu aadama bi?
Waaw, seet waxuma ci Sénégal waaye àdduna bi mën naa ne tegaguma bët ku ma dàq seet. Waaw, seet moom la ma la cay wax ci ay information du mu doo ko mës a dégg fenn. Am maa nag dem ba lay wax sa tur ak yooyu ci ay àll nga may fekk rek. Waaw, ci ay àll nga may fekk, jarul sax ma lay seetal. Boo ne ma allo, damay seetlu, may la bul coupé. La ma lay wax yëpp nga wax ko, ma wax la ko te doo ca tegg benn baat. Ba ma fekkee ci àll yooyu moom lépp laa lay wax. Seet moom maa ko gën a leeral ci Sénégal, te boo xoolee ñu baree bari dañoo doy dal wàllu seet.
Buñ dañoo jàpp ne seetkat lu yomb la, te seet moo war a gën a jafe ñaan. Ndax doomu aadama bi, pour nga ñaanal ko, foo nga xool yoon wi nga xamante ni ca ngay aw pour dem. Yoon woowu nag, tànk leerul, doomu aadama boobu mënoo koo ñaanal lu ko jëriñ. Ala kulli àll, foo nga xam yoon wi, xam sarax si, xam liggéey ba war ca moom pour nga mën ko defar, incha Allah.
Mais seet ba tey, biddiw doomu aadama day toll foo xamante ni ay mbiram day tijjiku, waaye ay mbiram danaan fang. Waaye ci ban waxtu la nit kiy toll nga ne kii kat, bu ma ko seetalee, bu ma ko joxee gàllaaj, bu ma ko ñaanalee, dina def li nga xamante ni mooy takk nit? Fan la période am di toll? Te loolu nag faa nga maîtriser xam-xamu xilmu nujum. Te bu ñu nee Cheikh Mohamed Thiam, ku ne xam na ne day yëngu ci alxuraan, waaye day yëngu ci wàllum xam-xam bu ñuul. Mais ban méthode ngay utiliser ba mën a am résultat nit ki, ba xam ne kii période bii bu ma ko ci ñaanalee mbiram dana tijjeeku?
Waaw, doomu aadama bi foo nga saytu ay mbiram, saytu jëmmam ci boppam. Tant que defoo loolu, mënoo ci moom dara, mënoo koo jëriñ, te it mënoo koo lor. Am maa ki nga xamante ni da nga koy liggéey pour def ko liggéey bu bon sax, moom ci jëmmi boppam war ngaa xam biddiwam ban heure lay fàq. Heure boobu noonu boo ca toogee, bu dee yor nga xam-xam bu wér, lépp loo ko def rek loolu du ko mën a moy. Bu fekkee ne doomu aadama dafa ñëw ci yow nga war koo dimbali ci wàllum ñaan, kooku da ngay dugg ak moom ci elmu nujum. Am na sax couleur yére yoo xamante ni elmu nujum da koy génnee. Tey jii bu mu la seetalee ne la yow del farataal di sol yére bu mel nii, sa mbir day dox, jarut ngay ñaan la, jarut ngay def dara. Am na ay xeetu lekk yoo xamante ni elmu nujum lépp lay génnee. Dem dana man la yow façon lekk bi farataal di ko lekk, boo koy lekk Yàlla dalay defal wér, dalay defal ak yëkkatiku, dalay defal tawféex, dalay defal ubbeeku. Elmu nujum tamit dana dem ba couleur per yi, jaaru xaqiqa yi ñuy liggéey, dana dem ba dalay wan ne la carrément kii kat jaaru bi mu war a takk couleur bii moo ci war a nekk. Couleur yooyu nag, ku ko xàmmeewul, maîtriser woo ko, da ngay indil ay jafe-jafe. Ñu bëree bëri jaaro ñiy takk moo leen di tëj, te loolu noonu yëpp elmu nujum da koy leeral ba mu leer naññ. Donc ñu xam ne doomu aadama bi ci boppam dafa am waxtu, am na heure, am na minute boo xamante ni ca nga war a toog di ko ñaanal pour la nga koy ñaanal mën a sotti. Dem na ba ñi nga xamante ni dañuy yëngatu ci wàllu jënd ak jaay, man boo ñëwee mën naa laa waxtu woo xam ne demul ut alal ji la neex nga jënd ca marchandise wu la neex. Su ma la wooyee waxtu ba nga jënd ko ca, boo jaayee dara du jar. Dafa am ay bis yoo xamante ni ci nga war a jënd bu dee da ngay commerce. Dafa am ay waxtu yoo xamante ni ci nga war a jaay. Am na ay waxtu yu ñuul, am ay waxtu yu lëndëm. Waxtu yu ñuul mënoo cee ñaanal doomu aadama bi ci ay waxtu yu ñuulam ba jariñ ko ci dara. Waxtu yi nga xamante ni mooy ay waxtam yu leer naññ ci nga mën a toog dogul ko, boo ko ñaanalee pare ne ko lii xalaa kulli aal dana am te dara du ko mën a dindi. Waaw, loolu dana feeñ ci wax ilmu nujum.
Cheikh bi, ñi naan wàllum sëy, gàllaaju sëy, Yàlla daf la cee may, ndax am na ñoo xamante dañ naan bu la Yàlla natoo nga nekk jigéen lambu mënoo am borom kër. Boo seetee Cheikh Mohamed Thiam, am na secret boo xamante nii secret jëkkër la. Mais ci secret jëkkër boobu dafa am wax joo ma wax sànq ne ma am na ñaari animatrice yu mag yu nekk ci ay télévision yu mag, ren danañ leen takk, dañuy sëy. Moo tax ma bëgg tamit loolu tamit nga andi ci ay leeral, donte bu la neexee tudd tur yi, bu la neexee tamit bañ a tudd tur yi. Wax nga ma seeni tur, waaye bu la neexee tamit bañ a leeral seeni tur. Waaye secret bi sëy tamit bëgg naa nga xus ci, ndax wax jooju nga wax tamit ba tey yaa ngi ci.
Waaw, secret sëy, képp koo xamante da ngaa bëgg ñu fas la, ci 7 fan ngay sëy. Tëju goo mën a tëju, melal nu la neex, bu yeboo nga ne kenn bëggu la, boo fi ñëwee ci 7 fan da nga sëy. Li ma lay liggéeyal, maa ngi la koy liggéeyal ci fuddan, nga fuddan say loxo, fuddan say tànk, bala moo raaf da nga sëy, incha Allahu taala. Bu fekkee ne nag animateur yooyu dañ fay ñëw rek comme ku fi am soxla, donc sutura la, duñ leen tudd, waaye danañ sëy ci at mi, incha Allah.
Dinañ sëy ci at mi. Kon at mi daal mën nañoo xaar heureuse ménage ci ñi nga xamante ne mooy nit télévision yi.
Waaw, ñetti télévision yi dana bëri ay heure ménage yool. Wax dëgg Yàlla, fii moom képp ku fi ñëw di nga dégg heure ménage ci 7 fan sax laay wax.
Nga ne ma am na koo xamante ni day fecc, day yëngu ci wàllum fecc, mais na maytu bu baax, bu maytuwul dina jël li nga xamante ni mooy avorté. Loolu tamit bëgg naa nga andi ci ay leeral, maanaam dana ëmb daal.
Waaw, kooku moolu yi ko nit ñi moolu ak yu bon yi nga xamante dana ko da ko def ba doomu aadama di wax ci moom, yaramam dafa bëri gàllankoor fi mu nekk nii. Feeñagul nag, waaye ci kanam tuuti dana feeñ, ndax cat da koo topp lool lool, mu bëgg lool di wane ay awroom fu mu toll. Fu keroog bu doomu aadama yi waxee mu mel ni day gën a yokk. Bu yeboo waxuma la mu def attention, waaye na jug ci boppam. Li nga xamante ni tegu na ci aw deram, bu ko dindiwul, incha Allahu taala dana am lu ko métti lool ci at mi.
Sëñ bi, bëgg naa tamit ñu xuus ci li nga xamante ni moom mooy wàllum bayre, waaye laata loolu damay joxe numéro téléphone Cheikh Mohamed Thiam borom assurance: 77 111 73 84. Numéro yi am na WhatsApp, 77 111 73 84. Mi ngi nekk ci diwaanu Kahone, waaye di kilifa, di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla, di borom xam-xam boo xamante ni mbokk yi, autorités yi nekk Kaolack ak li ko wër, Kaffrine, Ndofane, Dinguiraye, waaye fa nga xamante ni moom mooy Malem Hodar ba Malem Niani ba Tamba, bitim réew, fu ne la nit di jóge di ñëw ci kër gi di ñaanlu si Yàlla, ndax kërug cosaan la, waaye kërug xam-xam la. Sëñ bi, wàllum bayre, dañuy gis léeg-léeg ñu ne diw mi kat dañ koo sampal, dañ koo takkal, wala diw mi artiste la, dañu koo sampal ba defal ko bayre boo xamante ni bayre bu yàgg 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 lay doon. Assurance ji ci bayre bi laa bëgg nga andi ci leeral. Lan mooy relation bayre bi ak assurance ji? Ndax nit tàkk na def benn single xew, deuxième single am day fekk day fay, waaye assurance bi nga xamante ni mi ngi ci ñaan Yàlla bi nga xamante ni Cheikh Mouhamed Thiam mi ngi koy def, loolu tamit bëgg naa nga andi ci leeral ci bayre bi.
Waaw, bismillah. Bu fekkee ne wàllum bayra, maa ko dàq fii Sénégal, dàq ko ci àdduna bi. Képp koo xamante ni da nga kaa dégg daal mu tàkk, xamal ne fii la tàkkee. Ndax li may liggéeyal ci wàllu bayra, sa biddiw bi dama koy taal ba mu leer nañ te dootul fay ba abadan, incha allahu taala. Doomu aadama bu ñëwee ba ma xool point mystique am, xool ba xam attan na bayra wi, xool kaaraange gi muy àndal, maa ngi koy liggéey ci yenn xeetu sunguf yoo xam ne mën naa leen tudd. Lu demee ni wasosoor, damay xadat turu nit ki. Su ma ko xadatee, point mystique la ma jox chiffre boobu, ma sàkk ko ci ay xobi wasosoor. Xobi wasosoor boo ko déggee, am na turu Yàlla woo xamante ni boo ko dar boo juróom-ñaari yoon dalay jox wasosoor. Turu Yàlla boobu teddaange lay firi. Bu ko defee, su ma jëlee lim boobu ci ay xobi wasosoor, bind turu doomu aadama bi ci lim boobu noonu, xobu wasosoor bu nekk mu bind ci turu Yàlla ba mu méngoog. Su ma paree, dama koy defal sunguf, utal ko ay parfum yi nga xamante ni ay rawaanam bëgg nañ ko, taalal ko cuuraay yi nga xamante ne ay rawaanam bëgg nañ ko, ba pare doog koo liggéeyal xalwa bi nag. Xalwa bi bu ma ko liggéeyalee ba noppi, ba mu def sarax si ba noppi, incha allahu taala dana nekk tàkk boo taal boo xamante ni day tàkk ba foofu te dootul fay ba abadan, incha allahu taala. Maanaam daal, taal bi du doomu aadama ba mu leer nañ te dootul fay ba abadan, fii lañ koy defee. Képp ku ko bëgg, fii ngay ñëw, incha allahu taala.
Secret njafaan li nga ne ma, njafaan li duma ko utloo ko Yàlla bind, may dem ci àll bi ut leen li, waaye leen li dafa am keneen koo xamante ni looloo ko tax a jug, moom rek lay ut. Njafaan la ci biteel boo xamante ni gàllaaj ga lañ def ci biir bëri na. Am na ñoo xamante ni dañ lay woo ne la: sëñ bi, seetluwuma, ñaanluwuma, leen rek moom laa soxla, mooy njafaan li. Secret bi ne ci biteel bi ba gaa yi di ko coow, lan la?
Waaw, butéelu njafaan li, comme li ma la fi waxoon rek, dafa nekk, dafa tënku ci chiffre boo xamante ni chiffre bu doy waar la, muy jayshun di 313. Noonu la tënkee 313 ay alquran yoo xamante ni ci wàllu bayra dong la ñuy dox. Mu indiwaat 313 ay alquran yoo xamante ni ci wàllu kaaraange gu mat sëkk la ñuy dox. Mu indiwaat 313 ay alquran yoo xamante ni ci wàllu ubbeeku ci alal ci lu gaaw ci la ñuy dox, incha allahu taala. Da ngay gis ne doomu aadama boo amee ñett yi, boo amee kaaraange, am wërsëg, am bayra, lépp loo xamante ni teraanga la ci kaw suuf dana ko yomb lool. Te loolu ci wenn butéel laa la koy jox. Bu fekkee liggéey sa yaram dana ko dindi, bu fekkee aw rab si sa yaram dana ko dindi. Sa yaram lépp loo xamante ni lu mu aajo woo la ci diwaanu mystique, incha allahu taala, bu la fa fekkee sax dana ko doxal. Aajo bu mu la fekkee dana ko faj, muy butéelu njafaan boobu. Li nga xamante ni nag moo ci nekk ci ay garab, ay gàncax, 313 gàncax la. 313 ay garab yu bokk yu sax ci kaw suuf te benn bokk ci ak sa morom genre, benn bokk ci ak sa morom espèce. Ay garab la yoo xamante ni fa tabarkàlla wutee nañ, waaye ñoo bokk lenn li muy njëriñ. Képp koo xamante ni jëfandikoo nga njafaan li, incha allahu taala, di nga teg sa bët ci lu leer nañ. Daanaka du ma bëgg di ci développé, ndax wax dëgg Yàlla njafaan li mu ngi développé boppam fa tabarkàlla.
Dégg ngeen li nga xamante ni sëriñ bi waxtaane na ko ci njafaan li. Yow mi ko bëgg, numéro bi moo nekk noonu ci suufu écran bi. Njafaan li gàllaaj la goo xamante ni ku ko ñam dootoo ñam leneen. Gàllaaju cosaan la, waaye gàllaaj la goo xamante ni ñi ko xam mbokk na ci li leen ñor. Sëriñ bi, li nga xamante ni moom mooy wàllum loxo bu bënn, am na ñoo xamante ni sëñ bi lu ñu am mu dem, ñooñu lan nga leen di digal ngir lu ñu am mu toog?
Loolu cet da koy def. Loolu it boo xoolee bu baax, lu demee ni wàllu rab da koy def. Waaye képp koo xamante ni loolu daf laa dal, sa loxo di bënn, jamono bu nekk da ngay am xaalis waaye doo xam fi muy aw, dama lay jox ay ndigal yoo xamante ni boo ci saxoo di nga ci gis soppeeku. Bi ci njëkk, bu fekkee ne mooy katab Yàlla nga, na nga ko bàyyi. Bu dee njaalokat nga, na nga ko bàyyi. Beneen bi, bu fekkee ne da ngay utee xaalis ba dafa xaram, na nga ko bàyyi. Ñaar yooyu mooy digle yi nga xamante ni moom laa la mën a baaxee ci zahiran. Bu fekkee ci wàllu baat nag, képp koo xam daf laa dal, boo ñëwee, donte da ngaa sax ci yooyu ba mënatoo koo bàyyi, Boo ñëwee ma jox la loo xamante ni incha allahu taala boo ko raxasoo, lépp lu ñëw sa loxo dana toog incha allahu taala.
Sëñ bi, tul tamit dégg naa da ngeen koy liggéey. Bu ñu nee tul mooy ku la tiire fetal du dugg, waaye ku la jam paaka du dugg. Waaye nga ne ma tul gi ma yor moo gën a garaaw yooyu. Tul gi ma yor, boo ko yoree ba am ko, kuy fetal du la jege, ku yor paaka xelam nekk ci jame sax du la jam. Tul la goo xamante ni maanaam secret kaaraange la goo xamante ni tey jii boo romboon fee accident war faa am, doo ko fekkee. Boo rombee fi xeex war faa am, doo ko fekkee ba fetal wala paaka di la fa fekk. Secret kaaraange tamit bëgg naa nga di ci ay leeral.
Waaw, loolu benn gilet la boo xam ne dañ koy liggéey, mu tudd miina. Kaaraange bala moo mat dëgg dëgg dëgg, da ngay gis ne dalay aar ci lépp. Mënoo ne da nga am kaaraange nga génn ci biti, am ku doon sànni xeer pour mu dal keneen mu dal la. Bu fekkee ne loolu dafa am rek, xamal ne amoo kaaraange. Kaaraange dëgg dëgg boo ko amee, fu ñuy fetelee sax doo fa taxaw bañ lay fetal. Incha allahu taala, képp koo xamante ni dafa jug pour fekk la sa kër pour def la naka sudul noonu, kooku bu ñëwee du la gis. Wala képp koo xamante ni lu bon daf koo tax a jug, la muy pexe du sotti, ña koy dimbale ci loolu seen pexe du sotti. Loolu moo tax ñu naan kaaraange. Kaaraange dëgg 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 boo ko amee, doo fekkee musiba te du la dal incha allahu taala. Accident doo ko tewee, du la dal. Fu ñuy toroxalee doomu aadama sax doo ko fekkee. Kenn du la mën a toroxal ci dara nag. Képp ku la yéene safaan ba moo la cay jiitu incha allahu taala. Loolu daal mooy li nga xamante ni dama koy liggéey ci wàllu kaaraange ci lu wér nag. Te képp ku ci bëgg lu leer, boo jokkoo ak man incha allah dana defal kaaraange goo xam ne képp ku dal sa kaw dana suul ba faw incha allah.
Nga ne ma ñiy dem ambassade ñu leen di refoulé, di leen rejeté ci wàllu visa, ñooñu boo ci gisee koo xamante ni rejeté nañ ko ba amatul yaakaar ci jëmmam ji, andil ma ko, ma defal ko ñaan, samp ko, mu tijji ko ci wàllu visa. Sëñ dafa mel ne secret visa, Yàlla dafa am lu mu la ci may loo xamante ni dañuy gis lu bëree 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 bëri nga ne koo téye passeport am kenn du ko rejeté.
Waaw, passeport bi bu ñu ko téyee, am na benn lim buñ ciy liggéey ci wàllu summa sabila yasarahu. Loolu buñ la ci ñaanalee dog wañ ca war a dog, ñu liggéey ko ci passeport bi. Tànnal réew mu la neex, ñu la demal ca ambassade am, booy déposé ñu lay may visa ci lu gaaw nag incha allahu taala.
Mais visa tamit ba tey am na ñoo xamante ni problème mu séjour la ñu am. Séjour tamit nekk na loo xamante ni surtout waa France ak waa Italie dañuy am problème boobu lu bëree bëree bëri. Amérique mën nga fa nekk, amoo séjour, amoo këyit, mais da ngay liggéey parce que dëkk la boo xamante ni dañoo considéré ñëpp. Mais Europe bi, pour nga liggéey fa te amoo këyit lu jafe la, lu métti la, wala da ngay liggéey di clando, maanaam liggéey di nëbbatu. Secret këyit waaye secret li nga xamante ni moom mooy jariñ nit ki ci dëkk ba mu nekk.
Waaw, bayre tubaab nag, li ma leen di xamal, bala ngaa wut visa wala ngay wut passeport di dem ci réew boo xamante ni ña fa nekk buñ la jubluwul sa dara du dox, la nga war a njëkk a wut mooy bayre tubaab. Amul kenn koo xamante ni mënoo ñàkk bayre tubaab ba pare ne da nga nekk ci réew tubaab bi bëgg a jëriñu. Képp koo xamante ni dama mu la liggéeyee bayre tubaab, foo dugg doomu aadama dañ la bëgg te dañ la fonk, loo fay wut da nga ko am. Mu demee tamit ci wàllu kayit, dalee ko ci passeport ba nationalité réew ba nga bëgg a dëkk, incha allahu taala boo ci jokkoo ak man, la ma war a liggéeyal su ma la ko liggéeyee, amul benn këyit boo xamante ni doomu aadama doo nekk ci réew ma da ko am nga war koo ñàkk. Par exemple, boo ne ma fan nga dëkk, man la Sénégal, su ma jëlee turu Sénégal ma xisaab ko, am na lu mu may jox ci aw lim, ma jël bépp aaya ubbeeku ma xisaab ko, multiplier ko yow si sa tur bi, bu mu la ko daggalee xaatim, incha allahu taala la ma wala wérde ma wérde ko, bépp teraanga bu am Sénégal donc am.
Nga am wax joo ma wax ne ma kiis bi xale yi naan ngir seen xel mi neex di tijjiku, mag ñi ñoo ko war a gën a naan parce que mag ñi dañuy fàtte te mag ñi dañuy naax. Dégg naa yor nga secret kiis boo xamante ni ku ko jëfandikoo ci ak dundam du ci am jafe-jafe xel.
Waaw, kiis ci boppam yor naa ci secret boo xamante li ma lay wax nii nag secret mag la, secret bu am doole la. Am na mag moo xam ne fii Sénégal doomam yépp dañoo mokkal Alxuraan. Kiis boobu noonu mu yoroon di ko liggéeyal gars yi, moom laa yor man mi. Dama koy liggéeyal ay xale, di ko liggéeyal ay mag. Bu ma la ko liggéeyalee ci at mi, at mi ma la ko jox doo ko génn te mokkal Alxuraan, bu dee da nga jàng Alxuraan. Bu fekkee nag ci wàllu français ngay yëngatu, loo tiim boo ko xoolee mokkal ko. Man kiis boobu laay liggéey. Nekkul nag kiis bu yomb boo xamante ni ku jut ku tugg ma jox la ko. Fii laa koy waxee. Képp koo xamante ni jaraloo la ma jaraloon, jarut nga may woo di ma ko laaj, ndax dencu mag la. Bu fekkee ne mag ñi nga xamante ni dañuy gaaw a fàtte, am nañ ci ñoo xam ne dañ lay wax léegi lii, buñ paree fàtte ko. Lu ci baree bari nag rab day def loolu. Rab da lay fàtte loolu baree bari, ngay teg fii lii dara léegi ba paree di ko wëraat. Am na ci loo xam ne naqari xel la, kooku boo ñëwee dañ koy dindi ci wàllu kiis. Mais am na ci loo xamante bu ñu ko xoolee ba xam ne lii kat rab la, dañ koy dindi bu gaaw moom it incha allahu taala. Ak lu ci mën na am, Képp koo xam ne da ngaa bëgg sa xel mii nga koy jëriñoo ci bépp far, incha Allahu taala, boo ñëwee dinaa la liggéey lu yéeme ci far sa nuqriwuka falaa tansa. Kooku moom lépp loo jàpp dootoo ko fàtte. Genn façon xiis la. Am na benn kiis boo xam ne da nga koy liggéey ci bopp xar. Ala kulli aal, ku ci jëflante ak man, incha Allahu taala, di nga gis loolu yéem ci wàllu kiis.
Sëñ bi, dafa mel ne li ngay faral di dugg xalwa dafa bëri. Ban secret moo ne ci xalwa gi ba lu bëree bëri boo ñaanal nit da nga naan ko su ma sañoon nga jëflante ak man ci li nga xamante ne mooy wàllum xalwa, ndax xalwa moo ëpp assurance?
Waaw, xam nga ñun kurus lan nu xamee. Lépp lu ñu liggéey bari aana ci kurus lañ koy def. Amaana liggéey yu baree bari doomu aadama day ñëw tawatal ñu, ñu tànq saafara jox ko, waaye loolu boo demee rek pour dalal xelam la. Waaye ki nga xamante ni dafa tëju, bàyyi ay yitteem, waxtu woo xamante ni yaa ngi nelaw, mu jël alalam defar la ay sarax, bàyyi njabootam, wan ñëpp ginnaaw, jublu Borom bi subhaanahu wa taala, te kurusam di wérd ay turu Yàlla yi nga xamante ni Yàlla moo wax ne nañ ko ñaan ci ay turam. Kooku amul sikk sàkk ne la muy def noonu moo gën a assuré. Ñaan Yàlla ci wàllu kurus moom dara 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 gënu koo gaaw. Sawar naa lool doomu aadama taxaw ne ma dugal ma xalwa, ndax daf may leer ne xalwa bi muy dugg bala maa génn ajom ba faju. Looloo tax dama cee sawar lool fa tabarkàlla.
Sëñ bi, ban kàddu ngay tàggatoo askan wi lay seetaan ci MPROD TV, waaye looy ñaanal Sénégal ak looy ñaax jeunesse yi, looy ñaax ñi nga xamante ni ñooy ndaw ñi?
Waaw, bismillah. Bu dee kàddu gi nga xamante ni kàddu tàggatoo gi la, jàpp naa ne du soppeeku, ndax li may xelal ñëpp mooy li nga xamante ni moom laay xelal sama bopp. Doomu aadama ci li mu nekk, moo xam lu mënti nekk, liggéeyam la, mën na caa jaamu Yàlla. Nam cay jaamu Yàlla mooy bët bu set mu xool la muy def nam gën a mën a tegoo ci yoon, nam gën a baaxee, nam gën a leeree. Loolu yëpp nag la ko sabab leen dong la, muy fexe noo jëriñee askan wi. Bu fekkee da ngay jàng, nga ne sama xam-xam bii kat naa fexe ba jëriñ ci nangam ak nangam. Bu fekkee da ngay liggéey, nga ne sama liggéey bi kat dinaa fexe ba jëriñ ci nangam ak nangam. Loolu bu ko ñëpp defee rek, da ngay gis ne day nekk développement personnel boo xam ne soit suñ su noppee ñëpp lay jëriñ, incha Allahu taala. Bu ko defee xale yi ñu delloo njukkal ak gërëm seen waajur, gën leen a topp, gën leen a déggal. Képp ku ci def rek, incha Allahu taala, da nga raw say maas ba faw, incha Allah.
Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Sénégal jàmm, waaye di ko ñaanal askan wi. Ñi ngi jaale nag ñi nga xamante ni mooy suñu mbokki waa Leral TV yooyu nga xamante ni wax dëgg Yàlla accident bu métti la boo xamante ni képp kuy yëngu ci presse, waaye képp koo xamante ni jullit nga, képp koo xamante ni nit nga ta am nga xol, yaakaar naa sa xol tooy na. Waaye maa ngi jaale bu baax a baax waa Leral, di ñaan victime yooyu nga xamante ni gaañu nañ ci accident bi, Yàlla xare leen àjjana ci darajey Muhammad Rasulullahi. Cheikh Mohamed Thiam, borom assurance, di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla, di kilifa, di koo xamante ni borom xam-xam la, waaye borom baatin la. Mbokk yi, ku nangoo sonn ci xam-xam mi ngi nii. Sànq bi ñu ñëwee ci àll bi lañ ko fekk, fekk nañ ko ci situation boo xamante ni ci naaju tàng wi muy dagg garab di ci daj lu ne. Numéro téléphone am mooy 77 111 73 84, 77 111 73 84. Numéro yi am na WhatsApp. Mbokk yi doon seetaan jotaay xam-xam ci MPROD TV, jërë ngeen jëf.